Jërëjëf Abdoulaye. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Ñuy wéy nag, laata ñuy ubbi waxtaan wi rek, xanaa yeesalaat sunu njaal ak wéyal tiisoo gi ak génnug àddina suñu naatangoo toogaloon ñu ca Bissau di Noa Mankali, suñu borom moom ko. Ñuy rek di jaale njaboot gi ci turu mbooloom kilifa yu groupe Futurs Médias, monsieur le PCA Youssou Ndour, monsieur le directeur général Birane Ndour, tout le personnel de GFM, rawatina RFM, la rédaction ak ci bopp Babacar Fall. Vraiment di ko jaale njaboot gi ca Ziguinchor, ca Bissau, ca Walikunda, fu ci waaye mën a féete ba ci Ndakaaru. Moom Noa Mankali bëggoon lool RFM, moo waral sax collaboration bi, macha Allah, bu yàgg geek kóllëre gi ci ñaari côté yëpp. Ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xare ko aljana. Dinañ rafetlu it taxawaay gi nga xamante ni presse bu Guinée Bissau am nañ ko ci dogal bi mu wàccee, ci nanu ko taxawoo ak njaboot gi yëpp. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Suñu xel dem na ci ku mel ni Alain Yoro Mballo ak mbooloom naatangoo yi fare foofee Ziguinchor, Lamine Ba ci taxawaay gi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na suñu borom xare ko aljana. Moom Noa Mankali bi ñu jokkoo ak njaboot gi, bàyyam rawatina, seedeel na ko jullite gi, daawul tardé waxtu, musu ko daal di wan ak ñàkk wekk ca loolu. Seedeel yoo xamante ni ku mu jógee say waajur am nañ ci yow yaakaar. Yàlla na sunu borom xare ko aljana. Di ko jaale kon ni ñu ko waxee groupe Futurs Médias yëpp, njaboot gépp. Penco geek RFM tey jii altine la. Mbokk yi, xam ngeen ni bu nu ci egsee ci ndimbalal sunu borom, wàllu santé, waaye rawatina coronavirus la ñuy waxtaanee, di ci ànd ak docteur Ousmane Gueye ak professeur Daouda Ndiaye. Docteur Ousmane Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ah, maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Jërëjëf ci ànd beeg ñun RFM. Ni ñu ko waxee rek, altine ju ne ñuy waxtaanee corona gi. Saa yu ñu demee ba yaakaar feeñ, njaaxle dikkaat, rawatina ak variant Omicron bi ñuy wax ci Afrique du Sud, jaaxal àddina yëpp.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di ziar, di nuyu professeur Daouda, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp, di aussi di jàll groupe Futurs Médias ci seen naataango bi Doudou.
Jërëjëf.
Ñi ko ñaanal, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa.
El Hadj Assane, comme ni nga ko waxee rek, tey jii dama ne woon sax su man sama point bu may discuter dëgg-dëgg mooy vaccination bi lay taxaw. Parce que boo xoolee ak variant bu bees bi am ni Omicron, gis Afrique du Sud ba tey, Pays-Bas ne gis na 13 voyageurs yu dugg dëkkam, ñoom yëpp am nañu variant boobu. Donc mu war a tax nit ñi xalaat ni léegi variant bi tasaaro ci dëkk àdduna bi. Waaw, et li ñu gis Sénégal temps yi moom dalul xel. Waaw, dalul xel. Il faudrait que ñi gën a insister. Man dama ne tey jii suñ communication dañu ko war a orienter ci vaccination bi. Gën a taxaw ci vaccination bi. Je crois que loolu moo ñu war a mën a dimbali. Parce que on n'est pas à l'abri. On n'est pas à l'abri. Et boo xoolee comportement sénégalais yi ci dernier temps yi, vraiment man xaw naa ci am tiitaange.
Mais baax nañu xamal leen ni Li scientifique yi wax mooy Omicron bi daanaka moo gën a soxor Delta.
Waaw. Tout à fait, tout à fait.
Ca Delta moo waraloon ñu egg ba 1000, 2000 yu manqué ci ñu faatu ci réew mi.
Tout Delta lu mu def moom. Maalamus di bu boo ne tey ji Omicron moo gën a virulent Delta, ça veut dire que vraiment buñ ci taxaw, buñ ci teelul jóg, buñ ci teelul jóg sàmm suñ bopp, mën na indi loo xam ne duñ ñu neex. Duñ ñu neex. Je crois que loolu c'est il faut nit ñi xam ko. De telle sorte que tey ji laaj na Sénégalais yi vraiment képp koo xam ne ñàkkoogoo, nga dem ñàkku ji. Nga dem ñàkku ji, c'est ça, c'est fondamental. Di wax ni aussi médecin chef de région yi, médecin chef district yi, ñu commencé stratégie avancée yi. Mais je crois que loolu tam il faut ñu dugal ko ci stratégie yi. Dem di fekk nit ñi. Di dem di fekk nit ñi, parce que boo toogee di xaar ñëwuñu, demal fekk.
Te boo leen fekkee nag, di nga am lu mu bon bon, di nga am ñeneen ah.
Waaw, di nga am.
Di nga am ñi nga xamante ni xëy na déplacement bi yombuloon ci ñoom wala ak tayal ak yeneen, mais au moins di nga ramasser ñeneen.
Efa il faut ñu fekk nit ñi, vacciner leen, waxtaan ak ñoom. Xëy na delloo siwaat yenn comportement yi, parce que actuellement rassemblement yi bare na. Rassemblement yi bare na, nit ñaa ngi dem di ñëw sur le plan voyage, di dem ci biti réew, di dellu siwaat. Donc ce qui veut dire que buñ ci dugul daal, Alaaji Assane, Mun nañu am variant boobu, te variant bi, wax dëgg Yàlla, ñaanuñ ko Yàlla Sénégal.
Du baax.
Waaw, bëgg nañu vraiment en dehors du pays sax, même en dehors du pays, ñaanal lu ñu leen ko.
Xam naa ñu surveillance bi
Asama ñun ñoo xam ne Vraiment suñ doole demeewul noonu.
Dëgg la.
Ah, amaguñu vaccin yu doy. Vraiment, et on a une population jeune. Nañ góorgóorlu gën a sawar ci mbir mi, gën a vacciné wu.
Dëgg la. Ca dafa fekk sax réew yëpp daanaka sonn sonn goo xam ni fi mu ñëwee baaxul. Ñu ngi jàng ci Observateur tey, professeur Seydi di ne il faut s'attendre à tout. Ca Sénégal dañu war di gën a bàyyi xel ñu ci mel ni yéen, ñu ci mel ni Daouda Ndiaye ak yow ak professeur Seydi, parce que ñi nga xam ne xam nañ ci di wax, ñoom wax rek la ñu mën de. Ca xam naa ne li ñu doon bañal mooy liñ fi daj ci delta bi. Kon ñu déggaat leen rek.
Mais El Hadj Assane, li ñuy wax, muy Seydi, muy Tàndaxa, li ñuy wax yëpp dafa am solo. Dafa am solo de telle sorte que man dama naan Sénégal, wax dëgg Yàlla, xëy na dañ mën nañ ko ne opportunité la, parce que lii xew yëpp biti réew lay commencé avant muy dugg suñu réew. Waaw, donc de telle sorte que ñun war nañ ci mën a am expérience ak am njàngat boo xam ni dana taxaw suñu taxawaay war na nekk leneen, ba mbir mi bañ ñu am ëpp doole, bañ a dugg suñu réew. Te Omicron commencé na nii, ñaa ngi koy wax suba ngoon. Gis naa tey, maa ngi koy saluer, gis naa communiqué ministère de la Santé bu génn ci jëm ci voyageurs yi. Je crois que c'est fondamental, il faudrait que test PCR yi ñu def ko. Voilà, ñuy dugg suñu dëkk. Ça c'est fondamental. Loolu maa ngi koy saluer, parce que je crois loolu mooy taxawaay état bu dara xewee nga jël ses responsabilités.
Xam nga côté boobu moom àddina boolewuñ ci sax masla, ndax gis nga Maroc tëju na pour diirab ñaari ayu bés.
Voilà.
Israël tëju na, bon, et cetera, et cetera. Kon loolu moom jarul masla.
Voilà, donc voilà, ma ñuy saluer mesures yooyu. Mesures yooyu nag, il faut Sénégalais yi jàpp ci, muy poste frontalière yi ci au niveau ci nan laa ko frontières yi, frontière terrestre yi.
Ci frontières yi fu ñuy
Ñu gën ci sawar ñoom itam di contrôler ñuy dugg ak ñuy génn, ndax yor nañ, ndax vacciné wu nañu wala def nañ seen test PCR pour ñu mën a xam Fu mbir mi toll.
Am na solo.
Je crois que loolu am na solo. Deuxièmement, il faudrait que aujourd'hui ñi gën a wax, muy rajo yi, muy télé yi, muy xutba yi, mu ne nañu wax ni Sénégalais yi, naam Omicron gisaguñu ko fi, mais mu ngi ci àdduna gi. Bu nekkee ci àdduna gi, Sénégal nekkul en dehors du monde. Mu ngi ci biir monde bi. Donc na Sénégalais yi gën a farlu, gën a continuer takk seen masque. Bu fekkee wax dëgg Yàlla dem nañ ba xam ne masque bi moom, ah, tey jii gis nañ vraiment ñëpp tàkkatuñu masque, ñu bëri tàkkatuñu masque. Mais nañ dem vacciné wu.
Ñu dem ñu Vacciné wu ba pare continuer ak set gi nag.
Vaccin am na. Voilà.
Set moom dañ koy jikkoo, set da nga koy jikkoo.
Loolu moom boo gisee sax du ma ci tàdd, dama naan loolu doomu aadama mu ne war nga ko def sa moomeel, maanaam sa loxo war naa set, nuyoo bi nañ ko wàññi. Waaw, loxo yi set. Je crois que ça c'est fondamental.
Très bien.
Wàññi nuyoo bi.
Am na solo.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam, bonjour, bonsoir. Wax dëgg Yàlla doy na sëkk.
Doy na sëkk. Jërëjëf. Jërëjëf Guèye.
Jërëjëf.
Docteur Ousmane Guèye, ñu koy gërëm bu baax. Professeur Daouda Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
El Hadj Assane. Guèye, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi nuyu di nuyu sa mbokk auditeurs yëpp. Suñu mbokk auditeurs yi sax laay wax. Di nuyu suñu mag Ousmane bi génn. Également di leen jaale seen naataango bi génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amin, amin yaa rabbi, amin. Corona bi ak fi ci àddina toll jamono yi, yëf yi dafa mel ni ma ngay ñëwaat. Yàlla bu mu yegg si, waaye ku ne xam nga ni jógaat na.
Waaw, xam nga El Hadj, malheureusement nag, xam nga foofu lañ toll en jamono ji. Gis nga 3 fan yi dafa depuis le 26. Borom xam-xam yu bëri tooguñu. Et puis waxtaan yu bëri sax commencé na au plan même des politiques, je veux dire ci borom ñi décider. Boo xoolee, pour dire que actuellement danger bi nga xam ne malheureusement ñu ngi fay demaat, c'est important ñu nit ñi xamee ko loolu. Gis nga G7 tey, normalement semaine bi Londres. Képp ku fay ministre de la santé, ñoom dañuy waxtaan. Te li ma gëm, fu ñu jëm mooy dañuy tëj frontière. Loolu moom am nañ ci am li ñu ragal. En tout cas commencé nañ ko déjà. Ñu ci bëri ci ñoom tëj nañ seen i frontière. Boo xoolee lu mel ni Afrique du Sud bi ñu jàpp ne fa la ko njëkk a génne, isolé nañ ko aujourd'hui ci monde. Même président bi wax na tey, bay wax ne wax dëgg Yàlla rafetluwul loolu. Mais comme fu mu toll ni ku nekk da ngay daw laqatu. Te donc ñun aussi ku nekk nga waajal sa bopp. Parce que loo xam ne la ñëwati na. Te ni nga ko waxee léegi, dégg naa li ñu jàppagul mooy premier constat yi. Gaawaay bi dafa doy waar ci wàll ak leneen ak
Ci wàllaate gi ni muy gaawee.
Même ba ci vaccin bi. C'est pourquoi Ousmane a bien fait de camper et informer, wax également ñu
Ñu daw ñàkku ji.
Daw ñàkku ji, c'est vrai que également c'est deux choses, il faut damay may ñaari choses ma clarifier ko pour que mu bañ a am confusion au niveau des populations, parce que bu information amee rek, bu ñenn ñi jiitoo rek, dana yàq xel yi. Yaa ngi dégg ñu ne la ñi ngi xool sax du ñuy modifier vaccin yi. Ça veut pas dire que vaccin yi fi nekkoon baaxul.
Pour joxe exemple bu très simple pour ñëpp mën ko comprendre, El Hadj, képp ku fiy dem di aji ji, comme lu mel ni Màkk, heure booy at booy dem dañ laa ne da ngay ñàkk ji, da ngay dem jël benn ñàkk pour grippe ba. Terewul boo ñëwee, ñu bëri boobu bu ñu ñibbisee dañu daan ne grippe. Parce que ñàkk boobu xeetu grippe bi lay régler rek. Mais général ak bi ci, mais du ñàkk am souche boo xam ne bu duggee du ko mën a dara, wante moom ni mu bindoo day tax ba nga xam ne bu virus boobu bu waroon lor waaje. Vaccin bi préparé na ko ba yaramam ba nga xam ne bu ñëwee rek dina ko mën a
Dina mën a bëre ak moom ba nga xam ne yow daanaka du la sonal.
dina bëre ak moom ba du ko Du ko sonal. Foofu moo tax pourquoi c'est important. Autant ñu ngi réfléchir ci améliorer vaccin yi, parce que pour contourner variant delta pour la omicron bi nga xam ne moo gën a doy waar delta ba.
Oui.
Parce que li mu gën a doy waar mooy li muy muté wu moo bari. Xamoon nañu virus bi day muté wu lu bari, mais bii li muy muté wu dafa doy waar.
Mais bu dee fekk na la nga ñàkku, sa yaram day taxaw, mu ngi mel ni ki agresseur bi bett ak ki waajal xeex bi du benn.
Jërëjëf El Hadj, bokkul. Parce que bu dee doomu jàngoro bi 100 bunt lay téye pour sonal la rek, fa indi tëddal la wala indi la musiba. Vaccin bi bu ngay jël dina tax ba 60 wala 70 bunt yi tëj nañ ko. Du ko mën a ubbi. Loolu dara amul. Donc loo xam ne mooy li nga xam ne moom lañ fi yore. Pour que bu fekkente ne bëgg nañu aar suñu bopp, aar suñu réew, ku ci nekk loolu ngay daw fu mu toll nii.
Dëgg la.
Dëkk yi am xaalis yi ñu ngi daw ci vaccin ak tëj seen réew. Ñun li ñu mën fu mu toll nii, bu ñu tëjee suñu réew arrangé wuñu. Afrique du Sud ci ñun la bokk, tëj nañ ko mu nga yuuxu. Ñun fi ñu tëjee fu ñu jëm? Te mu ngi actuellement mi ngi ci 10 réew ci àdduna. Continent yëpp omicron bi mi nga fa tey, jamono ji ma wax ak yow. Donc c'est le moment. Ñi nga xam ne ñi ngi doon am ay scepticisme ci vaccin bi indi leneen, nañu changer seen i discours. Wala ñu dem vers la vaccination, te xam ne en tout cas li nga xam ne jëm li ñu nangu tey sur le plan scientifique mooy vaccin bi fu mu toll nii moo mën a dimbali nit ñi ba loraange di am, ba multiplication bi mën a bañ a law.
Am na solo, oui. Donc ci gàttal daal, il faut ñu xam ne xeex bi moom du ci kër docteur, ci communauté bi la.
Comme aujourd'hui la lutte elle est communautaire.
Parce que waaw, ñoo ci des de.
El Hadj, depuis le départ on l'a dit. Xeex bi communauté bi moo koy gagné. Kër docteur wax nañ ko, c'est-à-dire que ku fay dem ñaanu Yàlla nga dem fa. Te gis nañu ne en tout cas les rapports boo xam ne kenn mën a dara mën a ko fa teggi jamono ji ci kattanu Yàlla. Ñii forçon dem hôpital mooy ñi ñàkkiwul. Waaw, mais nag loolu comme am na te lii law ci dëkk ci àdduna, ñaanuñu Yàlla mu dëkk fi. Mais te bu juróon te dañuy wax direct Yàlla tax. Gis nga, kenn personne n'est épargné la.
Dëgg la de moom, dëgg la.
Dëkk yi lan la ñuy mënante après mooy ki ëpp vaccination. Même bu duggee mën na am rapidement mu dem, du loolu am. Mais li ñu ragal mooy gis nga li delta bi def Inde ba dafa jombe loo xam ne li fa faat ci àdduna lu bari. Ba ñoom ñu mun a récupérer seen vaccin ne jaayatuñu kenn, ñooy vacciné wu ji ba après ci la déggatuloo ko fa. Loolu la ñuy woo askan wi te xam ne lii raam nii ci omicron bii.
Dëgg la.
Ba tax européen yaa ngi tëj bunt yi. Te bu ñu moytu lu xoon lu bari dina fa xew. Nañ waajal suñu bopp ci lu bare bare bari.
Loolu la de, li xeeñ baaxul de.
Non, El Hadj, te dafa ñor ba pare sax en réalité. En tout cas ñi xam information bi au plan mondial, xam nañ ne jamono ji cette semaine là, les 2 semaines là, ku yeboo ku ñu nekk nga waajal sa bopp dem vacciné wu ci. Te def li nga mën def pour wàññi. C'est vrai que c'est compliqué faire bi Sénégal toll, mais lu ñu mën a xool ba xam ne daal vaccination mën nañ ko def. Pour le moment mooy arme bi gën a am doole boo xam ne yor nañ ko.
Justement, fii ñu toll léegi, choix amatul. Ñu baal ma tax nit ñi xëy na am na ñoo xam ne ànduñu ci ñu forcer nit ñi ci ñu dem ñàkku, mais au delà de dem leen ñàkku jeeg ñaan geeg saraxu geeg raay gi, il faut que ñu commencer réfléchir ci d'abord de façon progressive naka la ñuy demee vers cette contrainte là, parce que aussi mënuñoo toog rek di seetaan nit ñi def lu leen neex au détriment de l'intérêt général. Il faut ñu commencer di xalaat yenn bërëb yi naam ne ku fa bëgg a tegati tànk da nga ñàkku.
Xam nga dëkk yu mag ci àdduna fu mu toll nii, El Hadj, restaurant boo fi dugg sax da ngay wane sa carte de vaccination. C'est-à-dire que am na loo xam ne bakkan la nit dul fooye man, c'est-à-dire que El Hadj, même bu ko nit fayee bakkanam, warul fooye bakkanu jàmbur yi.
Dëgg la, dëgg la.
Te nag li dëgg ba dëgg mooy li ñëpp wax ne noonu la, ñu càmbar ko, xam ko. Ah, bu fekkee ne Yàlla xam-xam bi ñu may ba léegi mi ngi ñun dañu ci bare ci ñun dindiwu ko. Li ñu wax dara du dara dindeeku ko, du ma ne du deñ nag moom, Yàlla mooy man di. Mais dara dindeeku ko ba jamono ji, te loolu mooy solution pour le moment. On n'a pas, amuñu solution absolue. Mais am nañ benn solution boo xam ne xaw ma temporaire la wala relative la, boo xam ne mën na régler.
Boo xam ne mooy bi gën pour le moment, moo fi gën.
Mooy gën bi gën.
Moo fi gën ci gàttal.
Voilà. Li may ragal, El Hadj, gis nga comme omicron bi ñëw na nii.
Boo moto dañuy dem vers une tension des vaccins au plan international.
Malheureusement, oui.
Loolu yëpp, loolu gaa man
Bu ko defee gars yi dem ay troisième, quatrième dose, dootuñu tal sax ñun kon.
Te nag foofu Non seulement dañuy dem vers une autre dose, mais bu ñu changer formulation vaccin yi, ki nga xam ne vaccin woon na ci bu njëkk bi mooy ëpp chance bu amee beneen dose boo xam ne beneen vaccin la, parce que dina am beaucoup plus de couverture.
dootu fi des sax foofu.
Ki mës am couverture nag te déjà vaccin bi tension, xoolal bi fi troisième vague bi amee, am na teeloo nit ñi dañoo daw di wuti vaccin yi. Waaw, bala ngaa daw di wuti te nga xam ne tey jomb na la, dama wuti ko. Ousmane wax na ko maintenant, aussi bien le ministère, lépp lu mën def ba programme élargi de vaccination, ñu baral tànk ba dox dem vers la communauté.
oui oui Am na solo.
Il faut le faire, ça, il faut le faire.
Te ñu bañ a déglu ñenn ñi. Sénégal moom, boo leen toppee ci grand place bi fa ngay yendu, dañuy werante en toute chose, du sax ci ñàkku bi kese, même pour des questions de développement. Booy xaar nit ñi doo dem, doo jugee fa nga taxaw.
Te El Hadj Assane, gis nga àdduna, booy xool li nga xam ne moom la nit ñi bëgg a dégg, doo dem. Xoolal li gën ci nit ñi.
Jeex na tàkk.
Ànd ak àdduna, ànd ak Yàlla, nga doxal ko.
Très bien.
Bu la leeree na loolu la, il faut aller vers ça. Moi, je pense que c'est ça, c'est-à-dire il faut à un moment donné, lii moo gën ci nit ñi, vaccination bi moo fi nekk fu mu toll nii, loolu la ñu prouvé. Nañu dem vers ça, quelles que soient les contraintes. Nañu ku nekk def li ngay def, état na def li mu war a def, ministère bi am na un excellent programme de vaccination ak des experts yoo xam ne loolu la ñuy liggéey. Nañu dem. Communauté bi également, ñi nga xam ne ñoo yor communauté bi, surtout les relais, tey ñu gën a jugaat, les bàjjenu gox, les relais communautaires, ASC, ak ñu jóg également.
Très bien. Am na solo, surtout jógaat gi nag, jógaat gi, parce que nit ñi il faut nga leen di tànqal comme ni may def rek. Saa yu ma xëyee ñu may móolu di ma xas, may tànqal rek seen nopp yi ngay nekk comme yoo rek di wax.
Parce que yow El Hadj, li ngay def service public, xaw ma service public, xaw ma loo ko tuddee, mais bu noppi amoon caaf day xam. Parce que li ngay bañ mooy ñu ne béréb ñu ne dawar xewati, ñu wuti information.
Vraiment.
L'information est donnée en continu.
Ñun war nañ mën, ni nga ko waxee rek, war nañ mën a anticiper de balaa ñu fiy duggati ci ay naqar yoo xam ni xam nga gisi problème mu oxygène yi, tiis ak métti yi mu fi bàyyi. Vraiment nit ki nag, Yàlla nag li mu mën ak mooy jox ñu suñu xel nag, waaye nag buñ ko jëfandikoowul.
Ak coow ak problème de voyage.
Waaw.
Dootuñu, buñ moytu dootuñu voyager ci.
Doo dem sax, waaw, mu ngoog.
Ñu war a indi conteneur yi.
Moom kay da ngay gàllankooru moom ci sur tous les plans.
Moo tax c'est le moment même, képp koo xam ne daal jàpp nga ne yow jot nga information bi ci lii la. Te lii la ko docteur wax, expert yi lii la Yàlla te loolu la ñu wax. Nga sax ñaax say njaboot.
Très bien.
Ñu daw wuti vaccin bi.
Am na solo.
En attendant.
Professeur, jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj, nuyu ma ñëpp.
Merci Ndiaye, nañ ko dégg, bonne journée. Professeur Daouda Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax ak docteur Ousmane Gueye, di leen gërëm yéen it ci déglu gi. Am na solo lool ci li nga xamante ni mooy wàllu wér-gu-yaram, ndax boo wérul moom lu bari doo ko mën a lijjanti. Fii da ngay wér sax léegi jamono xat-xat yi ne fi, waxuma la ak Ablaye wala siburu tëralee wala grippe ak yeneen. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, musal ñu ñun ñëpp, waaye ndimbal da cay fekk loxo borom te ñu gën a farataal jëf ba wax ci ginnaaw. Wax moom bu doon tax ñu jiitu ña nga ca place ya gën a kawe ca ONU. Sénégal, 8h58.
Écoute sur RFM.
Jërëjëf Ablaye, jërëjëf. Am na auditeur bu doon laajte, malheureusement docteur yi dem nañu ci âge bi gën a tuuti ci tout tànk bi, l'âge minimum pour mu war a mun a ñàkku. Waaw, ci ban at la ñu war a mun a commencer tàmbalee ñàkk tout tànk bi? Docteur bu ca am pexe nga yónnee nu message, Ablaye Diop ak El Hadj Assane ak rédaction RFM ak Babacar ak ku ci mën a jot, ñu xam ñoom it tontu bi, ndax am nañu macha Allah pasteefu bay ñàkku bay xalaat sax ñàkk seeni doom, waaye li leen jaaxal mooy ci ban âge la ñu war a mën a tàmbalee ñàkku tout tànk bi. Voilà, pour le moment au Sénégal. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj.
Waaw Omar.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla.
Amiin, ñu bokk lépp.
Yàlla defal defaraat. Professeur Tandakha Ndiaye dina la tontu quoi, parce que moom en tant que immunologue xaw ma vacciné, moom dina la tontu quoi.
Dëgg la, jërëjëf.
Voilà, léegi ndaa si affaire corona bi. Vaccin yi, Alaaji Assane, mais nit ñi daal dama xam lan lañ bëgg. Ah Alaaji Assane, plan dot Wolof Ndiaye day fagaru moo gën a faju. Mais son excellence monsieur le président de la République fait def le tout avec son gouvernement, dem indi ay vaccin yi gratuit. Boo demee ci centre de santé yi laa la loo tardé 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 presque une heure de temps wala moins de cela ki nga dem sa yoon. Nit ñi waay waay waay. Ala Waay, nañ dem vacciné ju ay kii, Alaaji Assane.
Nañ dem, ah. Très bien.
Li ma bëggoon waxtaan saa tey, Alaaji Assane. Lu amoon fale si mois de mars bii passé, répercuté na fii actuellement au niveau de Kolda, répercussion bu métti laa la wax. Actuellement les bourses sociales, Alaaji Assane, billaay boo demee poste Kolda da nga yërëm nit ñi laa la wax. Xam nga àll bi fii nii, poste yi nekkoon Daabu ak Jaw bi yëpp, gars yi dañ koo taaloon. Xam nga lii moo tax sànq maa ngi dégg sànq si kii si journal bi, yow ak kii Malal. Nga ne nañ yar xale yi. Bu affaire kii lambu yi amoon fale démb ba gars yi commencé dajit saisi di yàq. Gis nga Alaaji Assane, Sénégal il faut ñu yar leen. Yàq baaxul fenn. Loo mer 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 laa la wax.
Dëgg la.
Bul jiital sa xol.
Bul yàq li nga moom, li nga moom.
Boo yàqee li nga moom de, ëllëg da ngay toxal sa morom.
Merci beaucoup Omar, jërëjëf.
Vraiment maa ngi nuyu ñëpp, dina jaar professeur Moussa Ba, Yàlla defal ko jàmm, Moussa ko seytaane.
Amiin yaa rabbi. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah Alaaji.
Alaaji Assane Gueye.
Ka.
Maa ngi lay ñaanal, di la féliciter.
Jërëjëfati.
Di la jox sa wàccuwaay.
Merci beaucoup.
Assane, jàpp naa peuple bi de war nañu tënk si li sant yi wax. Te loolu c'est important.
Dëgg la, dëgg la.
Te aussi Assane, maa ngi ñaawlu yenn ndaje yi nga xam ne comme théâtre bu amoon daara. De dëgg Yàlla nit yi di daje, xam nga feebar bi foofu la ñu gën a bañ ay daje. Te duñ sol ay masque. Assane, te jàpp naa loolu gënul, Assane. Te aussi Assane, maa ngi ñaawlu encore une fois théâtre bi amoon daara. Parce que jàpp ay éleveurs di leen dóor foofu, vraiment Assane. Xam ne élevage bokkul, Assane. Élevage bu mu commencé yàqu. De Assane, loolu wax dëgg Yàlla ñun éleveurs yëpp kontaan wuñ ci.
Ok.
Parce que loolu dafa ñaaw trop.
Jërëjëf.
Di la ñaanal nag. Di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf Ka, jërëjëf El Hadj. 88 628 14 14, rajo Futurs Médias.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di jiital xasbunallah ni'mal wakil ni'mal mawla ni'man nasir. Sa doom Seynou Fall, Kolda Fuladu.
Jërëjëf Fall.
Vraiment maa ngi rafetlu bu baax émission bi.
Merci beaucoup.
Man fu ma ñëw rek si wàllu, vraiment si wàllu masque bi ak corona bi. Sénégal nañu yërëm seen bopp. Vraiment ñu ñoo bokk Sénégal, nañu dem ñàkku ji.
Dëgg la.
El Hadj Assane, man de mun naa la wax ñun région Kolda. Surtout nag ñi ñu xamante ne ñi ñoo jiite daara yi. Yàlla xam na ni suñu amee léegi léegi ay médecins yi ñëw si daara yi di vaccin taalibe yi. Man mun naa la wax képp ko xamante ne médecin mun na engagé ni jëm si daara daara par daara vacciner xale yi, man de engagé naa, jël naa engagement boobu.
Ah, très bien.
Parce que suñu bopp la ñu jàppale. El Hadj, da nga gis daara boo xamante ne plus de 80 taalibe.
Oui.
Mënuñu fexe ba gars yi jàppale leen bu masque, nañu jàppale ñu.
Il faut ñu may leen ay masque ba pare ñëw ñàkk leen ah.
Vraiment nañu may ñu surtout dans la commune de
Mais da ngeen di def démarche yi, da ngeen di dajaloo booloo dem wax ak kilifa yi kër docteur yi, yëgoo na am rek quoi.
Papa El Hadj Assane, dañuy dox mais.
Dem ngeen fa.
Dem di yéeg bi, dem bi yéeg bi, doo mun a am solution bu leer, doo mun a am affaire bu information bu leer, dañu la wax jaaral nii, jaaral nii, jaaral nii. Te yow bon, te yow soo amee ay yeneen yiite. Nga xamante ne ay amuñu benn place nguur, ñun suñu yaakaar béy ak jàngale kese nañu yaakaar. Mais léegi soo demee si nguur, ñu jàppale ma lii. Di la yéegal, di la wàcc.
Dëgg la.
Te puis te leer na yow.
Jot gi du am.
Xamoo ko, da ngay sonn.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf. Xam naa am na yaakaar ñu dégg ko ci rajo bi, merci.
Incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Fall, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Assane.
Waaw, kooku.
Alaaji Samba Diaw.
Ah, Jaw Jaw.
Guèye Guèye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, Jaw.
Ni ngeen def?
Alhamdulilah.
Naka njaboot gi?
Ñu ngi sant Yàlla wér la ziar.
Alhamdulilah, très rapidement rek laay dugg. Di ni professeur yi wax rek laay dellu si.
Oui.
Xam nga troisième vague bi dem na ba nga xam ne ñëpp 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 tiitoon nañu. Ñuy wax oxygène amul, privé bi joxuñu leen oxygène, nangam nag, loolu lépp tiitaange rek la woon. Ndax mbir yi dañoo ëppoon doole.
Dëgg la.
Mbir nag boo dee dégg nga kon dañ koy gàttandu. Vaccin yi nan nit ñi dem vacciné wu. Waaw, dimbali nu.
Dëgg la.
Dimbali seen bopp. Beneen bi, ministère pass sanitaire bi na ko imposé.
Na ko imposer, ku amul pass sanitaire du dugg ci certains lieux. Waaw, ndax boo demee Paris, boo duggee ci magasin, boo dugg ci hôpital, foo ci da nga koy wane, boo ko wanewul doo dugg. Kon nan ko imposer pass sanitaire bi. Beneen bi, ministère na jóg jël vaccin yi dem ci population bi comme ni ñu ko daan defee rek. S'il le faut ñu dem wut gi, parce que taal bu téye tàkk du nekk da nga koy taale.
Da Da nga koy uppee nu ne.
Noonu koy uppee. Waaw, donc ma bëgg ñoom buñ mënee wut ay camion dem ci population bi, dem ci marché yi, di jéem a vacciné wu, di jéem a vacciné nit ñi. Tamit loolu tamit dana ci baax.
Ba tey xalaat la, dëgg la, jërëjëf.
Loolu daal laa doon ci wax, ñu ngi lay sant di gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf Diaw, jërëjëf El Hadj.
Merci beaucoup, jërëjëf, bonne journée.
Merci à vous également. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Bismillah.
Alaaji Assane.
Kooku?
Ousmane Ka.
Ousmane Ka.
Waaw, Medina Bamgol ci commune bu Afé Jolof.
Ñu ngi lay ziar, Ka.
Delloo ziar bu wér.
Bismillah.
Di rafetlu liggéey bi, di la ñaanal.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Am na solo lool.
Merci beaucoup.
Man maa ngi addu si journée bi ñu jagleeloon sàmmkat yi te mu doon am samedi bi passé. Ci Daara Jolof. Alaaji Assane, keroog ñu bëri ñëw nañ foofu. Waaye lii problème bi, sàmmkat yi dañ leen di woo ba pare te duñ leen jox gëdd. Ndaxte buñ munee jël rajo ñaan sàmmkat yi nañ daje daara, nañ daje daara ba jour bi ñëw. Sàmmkat yi taxaw si biti, kenn mënul dugg. Assane, loolu, Alaaji Assane, loolu dañuy xaw a jaaxal trop trop.
Xanaa bërëb baa xatoon wala?
Même bu xatee, nañ bàyyi ñu dugg, bu feesee ñu xam ne fees na, bu ñi nekk ci bit ñu tegale na écran géant ñuy seetaan. Waaye loolu amul.
Dëgg la.
Ndaxte ñi jot a dugg dugg nañ, ñi si bit fa la ñi nekkoon si bit ñoo duubul ñi nekkoon si biir ba pare. Munoo dégg fenn, du écran géant bu nga mën a seen lu xew ci biir, du dara, dañuy nekk foofu di taxawal bu affaire bi jeex ñu dem ñibbi.
Dee na waar. Yow léegi ci gàttal, loo doon xaar ci bëccëg googu, yow en tant que du ci sàmm yi nga bokk?
Waaw, ci laa bokk.
Lan ngay xaar ci kilifa yi actuellement? Lan moo gën a jàmp ci seeni soxla?
Alaaji Assane. Xam nga tey boo waxee yaa ngi dem Jolof di sàmmkat yi, da ngaa war a déglu sàmmkat yi nekk Jolof. Ñoom ñu waxal lan mooy seen problème.
Mën nga cee indi tuuti.
Waaw, xam nga tey bu fekkee yaa ngi tey nekk Jolof. Xam nga fii màngaan, nit ñi dañuy jóge fii di màng di dem. Yenn saa yi ñax mi day teel a jeex. Te bu jeexee, Ñi ñëpp xam nañ ripaas bi dafa seer.
Waaw.
Loolu sàmmkat bi bu ñu ko boole mu dugg dina jàkkaarloo président wax ko luy problème am.
Dëgg la.
Waaye gars yi defuñ loolu. Bu fekkoon tey ñi nekk si àll bi, nekk foo xamante ne ndox amu fa, dina wax ne ñun suñu dëkk amul forage wala fii amul ndox, buñ sañoon fii ñu jàppale ñu am ndox.
Ñu am fu nu wëggee ak jur gi.
Waaw. Waaw, loolu lépp amu fa.
Dëgg la, mais wax nga ko ci rajo bi, siiw na de, jëm na kaw, noonu la rek.
Waaw, dem na ko, waaye Alaaji Assane, li ñu buñ sañoon. Alaaji Assane, bu ñu woowee sàmmkat, dañuy sàmmkat ñooy ñëw tee, waaye du leen taxaw ci bit ko pare.
Voilà. Nañ bàyyi borom xew bi ak xewam.
Waaw, waaye benn sàmmkat bu mel ne Ousmane nekk Dakar, di xëy bureau am ñëw, ñu koy jox parole muy wax te ñi koy dund. Ñu taxaw.
Dëgg la, les vrais acteurs, wax nga dëgg.
Day xaw a doroo ay Assane.
Jërëjëf, jërëjëf Ka, dégg nañu xalaat bi, xam naa du ñàkk li fay dégg la. Jërëjëf, am na solo. Ñi nga xam ne ñoo gën a xam mbir mi di ko dund, ñu leen di déglu pour que kii indi paj mi moom buy viser di diir mu diir fa baax, voilà. 88 628 14 14, RFM, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Xaas.
Alaaji, maa ngi lay ziare.
Jërëjëf waay.
Ñu ngi lay ndokkee di la ñaanalaat bu baax.
Amin, ñu bokk lépp.
Di indil sa benn nuyoo soppe Alaaji Cheikh Samb fii ci Touba Darou Salaam. Aliou sëñ Amidou Mbacke.
Macha Allah, ñu ngi koy ziar bu baax, Samb.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax nag, del wax amiin rek yow.
Amin, ñu bokk lépp.
Bu ñaan gi dikkee nga yokk nga sëdd ma ci, dégg nga.
Yow kay sama xarit nga, bu ñëwee di nga ko yëg.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Bu ñëwee daal di nga yëg lépp ba mu des xaalis bi.
Ah, xaalis bi moom moo.
Ay.
Waaw, ñu ngi lay ndokkeel nag, maanaam di ndokkeel docteur. Wax na wax ju am solo.
Oui.
Même ci génn Frado loolu mu wax, xam nga alaaji, man président Macky Sall dama ko yërëm. Parce que ma yërëm ko, mais mënut a jël ay ndombay tànk jox ko ay doomu aadama. Nga yor yenn responsabilité, ay nit nekk ca gox ba di ñaxtu ay loo xam ne lu minimum la moom. Ay masque, ay sel, ay saabu. Yooyu nga xam ne mu dul boo jaayoon 500 000 sax dëkk bépp mën koo am. Mais nga bëgg jël yow ay dem ci ay nama yàlla jégal di battre ay grand théâtre, di tëdd ay bis ngay dem di jom jomba ñaaw.
Maanaam daa war a wut ay relais sociaux yu wér yoo xam ni.
Waaw.
La muy def dina am njeexite ci fa mu bëgg mu yegg fa.
Wallaay la gis nga mbas bi mu tàmbalee fii ci Mbàkke Bool. Bi mu tàmbalee. Bi sëñ Mountakha génnee lim génne ci lim joxe ko ci mbas mi. Wallaay laa sim du caaxi ne li ma ànd ak Pape Moustapha Diop sax ma gën koo na lool ci la bokk. Daa génne la ma 20,000 masque. Dem yóbbul ko sëñ Mountakha ne ko nañ ko def ci askan wi. Ba tey fi ne am na ci ay daara yoo xam dañoo jënd ay masque jox leen.
Am na solo.
Am na ci ñu ko ëpp ndombay tànk yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi defuñu loolu. Mais pourquoi Loolu li ñu am président moo leen ko jox.
Jërëjëf.
Kon nañ ndokk nañ bàyyiwaat askan wi xel di leen jàppale.
Merci.
Di ndokkee Pape Moustapha Diop baax na di ko ñaanal.
Amin, amin, jërëjëf xaas, jërëjëf, jërëjëf. Daara yi ñu insister ci, am na keneen kuy yëglu ku ne li Ousseynou Fall Kolda wax am na solo. Ñoom daara yi pare nañu pour ñu ñàkk leen, ñàkkal leen seen njaboot yi nga xamante ni mooy taalibe yi. Nañ rek waxtaan ak kilifa yi daara yi et puis xool modalité yi, maanaam anam yi defin wi. Waaw, nit ñi bu ñu tawee ñëw ci yow da ngay dem ci ñoom. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane.
Waaw, kooku.
Ousmane Dem, Port-Gentil, Gabon.
Seydina Ousmane, ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah, macha Allah.
Ay ca bisimilah.
Ma ne Alaaji Assane. Il faut nguur gi ñu farlu si mbirum ñàkku bi, Alaaji Assane. Gis nga li ni luy ruuma daal bitim réew no. Depuis léegi ñu ngi koy wax. Gis nga fii, Alaaji Assane, 2 ans ñu ngi nii. Ñun waa Gabon si couvre-feu lañ nekk, Alaaji Assane. Ba léegi dindi wuñ ko.
2 ans.
2 ans ba léegi dindi wuñ couvre-feu bi. Ci la ñu nekk ba léegi noonu. Te tamit sañoo xalaat yéeg ci takkoo masque, loolu sañoo ko. Ko xalaat sax bu la
Est-ce que loolu am na njariñ ci xeex bi? Feeñ na ci maladie bi, amul lu mu leen sonal foofu wala?
Non, sonaluñu.
Ñu ngi am résultat ci loolu.
Bu baax, bu baax baax kay. Te tamit instant bi tamit ñàkku bi fal force la. Xam nga Gabonais yi dañoo bañoon a ñàkku. Léegi dañ ne képp ku ñàkkuwul du liggéey, du fayeeku.
Kon léegi ñëpp ñëpp ñàkku.
Loolu leen teg ñoom ñëpp, armée bi yëpp ñu ngi fële, ñoom ñëpp ñu ngi ñàkku. Xam nga bu njëkk bi étranger yi ñoo doon ñàkku, léegi nag ñoom ñëpp dugg nañ ci. Étranger bu ñàkkul woon, pour nga ñàkku tey instant problème la. Ñoom ñëpp ñu ngi foofu. Te tamit masque yi tamit dañ kaa farlu, ñoom ñëpp a taxaw ci mbedd doo du sañoo yëg si oto ko amoo masque. Loolu moom sañoo taxi sax du la yóbbaale.
Dëgg la, dëgg
Bu la jàppee da ngay fay. Gis nga farlu bi moo am solo. Sénégal loolu la ñu manqué. Dañoo manqué farlu, dañoo négligé. Te mu ngi nii di ñëw, ñu ngi koy ruumu daal, mu ngi di ñëw. Bu ñëwaatee bu ne këpp suñ kowaat, ñu nekk fi di yuuxu di génne ay xaalis.
Maa la ko wax.
Jaru ko.
Jaru ko de.
Masque fii ba léegi ñun 300 lañ koy jaayee. Fële 100 francs boo defee nga am ko.
Waay waay, am na solo, jërëjëf Ousmane, jërëjëf Ousmane Dem, am na solo contribution yooyu. Wax dëgg Yàlla, waxee nan ko nu ne Ablaye. Waaw, mais nag doy na waar daal. Mbas mi moom bu ñëwaatee moom xam naa ni du fi fekk kàttan gu bari, ñaan rek a ciy des. Yàlla na Yàlla musal ci Sénégal, musal ci àddina, yàlla Yàlla gën ñu jàppale ndax économie, wàllu koom, wàllu sàmm teg ngor gi, loolu lépp fi léegi mu ngi fi ne rek ñuy sant sutura si, sutura si ca loolu lépp nag jàngoro ju bon ji da koy xaawi. Waaw, daaneel na économie mondiale bi yépp. Donc yàlla na Yàlla musal ci moom. Ñu ngi dellu di leen gërëm yéen ñëpp, wax dëgg Yàlla, Alioune Ablaye Diop naka noonu ak Yacine ak Hadj Seydou Nourou Ba ci wàllu réalisation bi.